Thank you, jërë ngeen jëf. Waa tàppatee leen ma si jaay laa ne. Maa soj nag waaye si jaay laa ne. Thank you, jërë ngeen jëf waay. Fi ma toog leeru waaye nag may gis ku bugg product yu baax yi si man Ami Wolof ngay ñëw. Thank you Joor, thank you. Sa product yi xegseegul, xam naa léegi mu xegsi. Maa ngi ko doon trace. Foog naa ñu ne xegsi na France xaw ma. Su ñëwee nga di ko use rek. Product yi soo ko xamee di ko use chaque jour da nga gis njëriñ. Ngay jàpp si Yàlla sànni diw yi nga doon use yëpp soo buggee mu dox. Waaye soo nee di ko jaxasee yeneen diw rek du dox wala fay yàgg. Thank you, jërë ngeen jëf. Waa tàppateel leen ma rek. Thank you, jërë ngeen jëf. Mbaa def leen dara. Ku bugg product yu baax yi te original si man Ami Wolof ngay ñëw. Ku bugg sa yaram bi rafet natural si man ngay ñëw. Ñaari set yaa ngi nii, bu 35 pound bi ak bu 50 pound bi. Xam nga nu ma koy waxee si français tama soj nag. 60 pound ak 45. 45 du mooy 35. Waaw, man fi ne dégg naa français. 10 pound ak 10 pound ak juróom. Original Tulukuna yëpp benn la, just bii dafa sedd moo tax bu seddee fay way. Si néeg bi tàngee rek mu commencé di def nii, te bii si carton gi la nekk, carton gi ma denc Tulukuna bi la nekk moo tax mu sedd. Waa tapote leen ma, jërë ngeen jëf. Soo lu ma doon diw suma kanam gi noonu masque la am aloe vera gel ak Tulukuna masque bi. TikTok moo may xeex moo tax surtout bu gisee ma de Ami Wolof organic. TikTok, TikTok, leave my video alone. It's my business. I'm doing small business and my business is registered. I'm not doing anything illegal. I'm just selling organic soap like black soap and organic shea butter. That's all. Okay, please. I'm not well. I have the cold and flu, whatever you call it. As you can see, TikTok. So give me peace, please. Waa jërë ngeen jëf, tapote leen ma rek. Maa soj tey bay waaja dee sax. Suñ teacher bi moo soj wàll ma ko. It's crazy. Te suba fa ñuy jànge. Waa tapote leen ma, jërë ngeen jëf. Xamoon naa ne teacher bi dana ma ko wàll. Fa doon ñëw ba ci taabal bi indi kanamam gi next to nit ñi pare te mu ngi soj. Man su ma sojee soj bu serious du may bëgg a sax jàngi, waaye su ma soj su ma feebar duy bëri bot like du may bëgg a jege nit ñi wàll leen ko. Surtout ñëw indi sa kanam gi si nit ñi nii wala stuff. I don't know. It's crazy. Te because yaa ngi xool doo mën a nekk di naan yi nga war a naan pour soj bi dañ. Xam naa garabi soj yu bari bot ma ndogo. Waa tapoteel leen ma, jërë ngeen jëf. Waa fi ne góor ñoo bugg a takk ci ñoom lay ñëwaat. Tapoteel leen ma rek ma ñëwaat ci góor ñoo bugg a takk. Waa góor ñoo bugg a takk, góor gi ma leen doon wax mbiram noonu ba démb fa yónnee yeneen nataal yu xees ba pare xoote. Xëyiwuma ko mu yónnee nataal yu xees yi, ma seet nataal yi ne patt jàpp sama bopp di ko seetaan. Mu xoote ma ne patt jàpp sama bopp di ko seetaan. Waa bu xootee ba sonn noppali ko. Waa Tapote leen rek, danaa leen waxal lu tax ma di ko def noonu, yéen ñi ko xamutoon, pour ngeen jàng si. Fa mel ni waa Mali la, waaye mu ne soose la, waaye mu ne mu ngi Sénégal, waaye soose mi fa mel ni waa Mali ndax xaw ma. But doesn't matter fu mu jógee, it's not the problem. It's just ni muy def mooy problème bi, te yéen ñu bari noonu ngeen mel. Waa, tapote leen rek. Waa, thank you so much. Tapote leen ma. Do you see this hand? Sorry, I have the cold and flu, but I have to sell my product because I'm self-employed and this is the only part-time job that I do right now. Apart from the fact that I go to college 3 days a week, which I'm supposed to go tomorrow, even though I have this nightmare of a cold and flu that I got from college. So if you want to support my small business, you can just message me on this number on WhatsApp or direct text message. Or you can message me my username at gmail.com, or you might as well just message me here on TikTok if you don't want people to have your WhatsApp number or your email. My products are all organic from Africa. I sell range of products like organic moringa that is made by my own sister from organic moringa. So we normally get it and make it into powder. And this is my medium set of the Tulukuna. No, the black soap and the shea butter. These products are amazing. Look at this. These products are so good. They have things like beef tower, baobab oil, which I make the beef tower and baobab oil from scratch, by the way. And it's organic beef tower, organic baobab, which I sell the baobab, by the way, if you're interested as well. I can't talk. I talk so extremely fast and then I mix all the words. Yeah, thank you so much. Waa, tapote leen ma rek. So maa ngi ñëw wax si Wolof, tapote leen ma. The face mask that you saw me applied on my face is this amazing Tulukuna that is the magic oil for beautiful skin and good health, and aloe vera gel. I put some here and I mix it all together, and you just leave it in your fridge and you can just apply it anytime you wash your face, and you can leave it there for a couple of hours or just leave it there forever, who cares? And you can go to bed with it or just apply it and leave it for many hours when you're in the house, and then rinse it off and then apply my shea butter. Don't worry, keep tapping. I'll tell you all the ingredients, but the labels are going to arrive soon. They will arrive hopefully tomorrow or so. They're already in the UK or about to be. They left Gambia since Friday. Okay, keep tapping. No, they left Gambia on Saturday, but they were dropped at the place on Friday. How do you deal with racism? Racism, you just don't deal with it in a terrible way. How to deal with racism is to stay in your land. If people are racist to you and you're in another land, how to deal with it, the best way to deal with it is to go back to your country if you don't like racism. But the second options, the other options are many. Which is the number one option is the one that nobody want to do. Keep tapping. Thank you so much. Maa ngi ñëw wax si Wolof, guys. The way my camera angle is. The number one option what to do with racism is to go back to your country if you don't like racism. That's the fact, because racism is all over the world, including my own country, Gambia. But anyway, the second options are many. Like the other options are many. So the other option, including don't fight, like don't use physical fight, don't feel sorry for yourself so much, don't feel like you're too ugly and just hopeless and just nobody love you and stuff like this. Just understand that when the human is talking to you in a way that is not good, mostly they have something they're dealing with that got nothing to do with you. This is nothing to do with racism. It's just humans in general. When we are not happy, we tend to just, you know, and just say stuff, you know. It's just human nature, unfortunately. Just once you learn that, you will learn how to handle life like this, like racism or not, nothing will move you. So, but yeah, if you want to talk to me about it and you're dealing with it at school or work or neighbors or whatever, and you want deep talk, you have to message me, my username at gmail.com, or WhatsApp me or message me here. But you have to pay 25 pound though for one-to-one talk. Yeah, that's your coach, Ami Olof. Yeah, keep tapping and thank you so much. But I can do a topic if you want, you know. Message me and let me know if you want a special topic about racism. I've not done it for so long and I can break it down. But right now, I'm selling my product. Thank you very much. So thank you very much, guys. Thank you, thank you. So tapote leen, ma ñëw wax si Wolof. I cut my hand here. The jar cut my hand when I was washing the jar on Saturday. From nowhere, the jar just split. I just hear tick. And I looked and I saw blood coming. I couldn't even feel the pain. It's like wide open right here. It's right here.
You see when the bandage is out, it's like wide open. It's like this amount. The amount that is open is like this amount. It's like a long amount that is open like this, curve like this. It's so ugly, but we'll see. But my products do fade away scars, so it will fade away. I'm not afraid of the scars. And my body healed really quickly when I get injured. So check your health. If you're injured and it doesn't heal quickly, check your health and eat healthy and exercise. Because when your body's healthy, it'll heal quickly whatever that is wrong with you. Okay, especially when you get cut or you get hurt. Okay, thank you, thank you. But I pray that doesn't happen to you. Yeah, keep tapping. Tapote leen ma ñëw wax ci Wolof. So, yeah, if you want to know the ingredients in my product, just message me and require me to. Somebody's calling me with a UK number, but they're calling direct. Okay, they end the call. They've ended the call. Let me see. They can message me here. This man again messaging me on WhatsApp. Waa, tapote leen ma ñëw wax ci hangale. So I sell the moringa powder and I sell the moringa seeds and I sell the amazing Tulukuna. If you want to look up Tulukuna, it's Toulou CONA. You can research about Tulukuna. But whatever you found in the research, just know that the Tulukuna is way better than that. But you find some good stuff. A lot of people don't know about it. It's from the Gambia Senegal border, Casamance. Very good oil for health and beauty. And you can buy this one for 15 pound. And there's a smaller version for 10 pound. Thank you so much. Waa, tapote leen ma vidéo bi ma ñëw wax ci Wolof yi. So yeah, you can buy my organic shea butter, my organic black soap. You can buy my herbal teas like soursop leaf, moringa leaf, fresh mint leaf that is dried, that is all organic. From my sister normally will do the gardening and, you know, like she grow the mint leaf. So, and then she will cut it, wash it, dry it, and send it to me. The other leaf, they're all organic. The moringa leaf, the baobab leaves, the, no, I'm not doing baobab leaf. Yeah, I sell baobab leaf powder, the powder one for super kanja or for chere or for you to just drink it. It's quite slimy, but it's very extremely good for your health, which many people don't like slimy stuff. It's like okra, you know, like this slimy stuff. So if you don't like slimy stuff, you might not like it, but you might want to research the health benefit of baobab leaf. Yeah, for when you cook with it or drink it. Maa ngi ñëw wax ci Wolof. Waa, tapote leen ma rek. Su ngeen bëggee ma wax Wolof ngeen bind. Thank you, Modou. Thank you, Rosie, Ronnie, sorry. Yéen ñi tapote gis naa leen. Thank you. Kuy tapote, Yàlla looy def yàlla na ko Yàlla tapote. Su leen neexoon ngeen mel ni ñeneen ñi xool suma page bi di ko yàq, duñ tapote, duñ séddale. But yéen ñi dimbale. Hello, sis. Thank you so much. Sister Jatu, thank you. So yes, I'm selling all of that. And I'm selling something that is called vetiver root. Again, you can look up vetiver root. It's VETIVER. Vetiver root. Really good for your health, really good for stress, especially stress from trauma, really good for your soul, body, joints, really good for your body to be shiny and to not smell bad and so on. You can look that up. I sell that too. And this tastes amazing. You just need to soak them in water and keep drinking it, and it will last you a couple of days. You keep adding more water. So I sell things like that, and I sell the baobab, you know, and I sell this herbal tea that have so many stuff. Like I said, you can buy each of these leaves on its own. These leaves are mbor mbor, tinkiliba. The ones that I don't know their name in English is mbor mbor, tinkiliba, xobi mentelato, xobi ngeeraan, xobi rat, xobi popcorn. I don't know those ones' name in English. The other ones that I know their name in English is guava leaf, moringa leaf, soursop leaf, mint leaf, and the vetiver root. So it's about 11 different herbs in one bag. It's like a big bag like this. I forgot to pick it with me. It's over there. A lot of you know it. So I can see if I can show you it here. Waa, tapote leen ma rek ma ñëw. Dama bëgg a def tea bi pour ñi ko gisutoon ñu gis ko. Okay, I'll bring the tea for you to see. And the tulukuna. I remember they're all together in one picture. The tulukuna is the oil that I've spoken about. Waa, tapote leen ma rek, maa ngi ñëw. Ku bëgg Fanta tam xam naa ko. Fanta bi nit ñi di laajte. Lifin boo di mel ni groupe bu xonq, waaye mu ngi tudd Fanta. Te nit ñi di leen wax naan soo ko xamee kenn du la mën a kort, xaw ma lan lan lan, ba tax ngeen bëgg koo jënd. Yàgg ngeen ma koo laaj. Soo xam naa ko, ku ko bëgg ma jaay la. Ok, yéen ñi gëm ay kort yeeg yi kenn xamul yooyu. So lii mooy tea bi. This is the tea.
You see the big bag that is behind these brown bottles? Waa, tapote leen ma rek, maa ngi ñëw. So that's the tea over there. The way the TikTok is making my face look so and crazy, especially when my hair is on the side. For some reason, it's like the camera cannot catch my face and just make it look like it doesn't bother me, but it's weird. Thank you so much. Waa, maa ngi ñëw wax Wolof. Tapote leen ma rek. Su ngeen tapote wu, dinaa bàyyi di wax Wolof, surtout yéen Sénégalais góor yi may follow te nopp ma, du ngeen dégg li may wax, yéen a koy yëg. Wax naa leen ngeen ñëw ma jàngale. Sama bët yi fay kole si kaw ndig lifin bi. When I bring my eyes up, they're gonna stick here because of the aloe vera gel and the tulukuna. No, I'm too used to bringing my eyes up like that sometimes when I'm in my videos. You can do that aloe vera gel and the brown oil together, tulukuna. It's the best face mask in the world. After you wash your face with my product, with my soap, and then you just apply it a good amount. This is how my face is. I don't have no, just TikTok make me look like I'm like, but in real life, my face looks so cute. You keep doing face massage as well. You know, I normally do the face massages in the video. Not today, but and do different stuff, you know, do different stuff with your face, you know. You can look it up here on TikTok, face massage, or YouTube, or anywhere you see it. And you do the stuff that I talked about in my video, and you'll be healthy and beautiful, face or not. Thank you so much. And this is not just for women. Well, if you want to massage your face as a man, there you go. But I mean, the health and natural stuff is not just for women, it's for anyone. My product is for anyone, any race, any gender. Especially my soap and the baobab seeds, the baobab powder, the tea, and so on. The tulukuna, especially men that drink tulukuna, moringa, baobab, and so on, and the healthy tea. Those type of men are like a lion at work and everywhere. They always have energy and they're always gonna be healthy and energetic and sleep at night, and it's gonna help them with the sore body, sore muscle, stress, and so on. So it's not just for women. Thank you so much. Tapote leen ma vidéo yi su ngeen jëndu sax ngeen tapote, keneen mën na koo gis mu jënd. Thank you yéen ñi ko séddoo nii. Foog naa TikTok fay fen nag. Ok, because TikTok mu ne 60 nit ñoo ko séddoo. How the hell 60 nit séddoo ko? 60 nit sax nekkuñ di ko seetaan. Ah, ok, du 60 nit, 60 séddoo la. Ok, because benn nit ki sax mën naa def 60 yëpp. Lu tax ma wax la ko mooy mën ngaa koo séddoo, séddoo xaat ko, séddoo xaat ko, séddoo xaat ko, te benn séddoo boo def TikTok fa koy compter. So understand naa kon lu tax mu def lii, but I don't even know. Xam nga TikTok fay fen, I don't know, but I don't know. Yeah, maa ngi si jàmm rek. Tapote leen ma. Yeah, ok. So ma ñëw wax si Xolof. Su ngeen ma tapote leen, naa leen waxal si Xolof. So tey damay focus waxtaan bi more about nit koo xam ne danga bëgg a xam jabar wala jëkkër, ne nooy def pour nga avoid comme góor goog noonu ma kooloon mistake bu mu def, wala just pour nga avoid yenn yi, booy góor wala jigéen, pour nga avoid yenn yi nga xam ne moo lay kale ba tax doo mën a xam nit ku baax ki nga bëgg. Loolu laa bëgg a continuer waxtaanee ko. Waxtaan waxoon naa si, waaye tey loolu laa bëgg a continuer. Su ngeen tapatee dimbale vidéo bi ma continuer, mbala ma bàyyi leen ngeen continuer di namax namax yi dem rek. Ya lu waaye xam jël ya. Bu leen fàtte, su ngeen bëggee produit yu baax yi, su ngeen bëggee xam yaram yu xam wér gu yaram te rafet, si man ngeen di ñëw si original produit yi. Lii mini set bi la, mooy set bi nga xam ne mooy 35 pound, mooy bii. And set bu mag bi mooy set bi nga xam ne 1 kilo la, te mooy set bi nga xam ne 50 pound la, mooy bii. Ok, 50 pound la, mooy karité bi ak saabu bi. Ok, karité bi moo nekk nii. Maa ngi ñëw diw suma bos sax, suma kanam nga gis ko. Saabu bi moo nekk nii. Thank you, jërë ngeen jëf. So saabu bi xam na café, nebedaay, xobi banana, xobi kaasiya, sepp, xorompole, fenugreek, star anise and so on, bisaab and so on, turmeric and so on. Ok, so ingredient yi ñëwee da ngeen ko gis incha Allah. Xam naa léegi mu agsi, dana agsi suba wala gannaaw suba incha Allahu.
Finally post naa sample yi, won naa leen ko. Thank you so much, Modou. Jërëjëf yéen ñi tapote. Thank you. Ñu yàqaw ma sa tur, mënuma ko. Thank you yow mi tapote noonu tam. Jërë ngeen jëf képp kuy tapote. Loolu lijjanti, yal na ko Yàlla tapote mu dox. So yeah, so su fekkee yow nga bëgg a xam jëkkër ju baax, jabar ju baax, instead of nga toog di wax ne maa bëgg a xam jabar ju baax, maa bëgg a xam jëkkër ju baax, ngay seet ndax yow nekk xam nekk nga nit ku baax ko first, you know. Maanaam su fekkee bëggoo xam jabar juy fen, bëggoo xam jëkkër juy, I mean, jëkkër juy fen wala jabar partner buy fen, di njaaloo, di def dara di ko nëbb, mooy fen rek. Partner buy gaaw a mer, partner bu mën a defante torop te su tiyee mer du ko bàyyi. Leneen daal, su fekkee ne sax maanaam ngay tux wala ngay naan wala ngay sàcc wala ngay def dara te bëggoo xam partner bu koy def, just anything loo xam ne bëggoo sa partner di ko def, yow mi koy def nga koy bàyyi force. Waaw, thank you. Tapote leen ma rek. Borom xam-xam yi, soo gisee ñu di la wax loolu is because soo gisee ñu di la wax ne nit ki da ngay miro li nga bugg, ngay seet li nga bugg nga xam ko, li nga bugg si nit nga koy seet nga xam ko ba pare yow nga def sa bopp noonu. Bu dul lool, yow ni nga mel loolu ngay xam. Soo gisee ñu di la wax loolu nga foog ne fañ dof, it's because nit ki nga xam ne moo choose pour xamee dund bu baax bi nga bugg yow, nit ko fa gëm boppam, xam self discipline, xam àdduna, def liggéey bi mooy def liggéey, yar boppam, mën a muñ. Muñ bi, I don't mean like mën a muñ toog nga di ma toroxal may muñ. I'm not even talking about that. I'm talking about mën a muñ ba tax du def lu bon yi nit ñi def di ci jëlee xaalis wala bànneex wala yeneen ak yeneen, mu gis ko te du ko def, mu ngi muñ lool. Waa tapote leen ma rek ma indi product bi ba, I don't even know. Xaaral ma xaar tuuti. Waa tapote leen ma rek, cause TikTok su ma indee product yi daf dee gën a yàq suma page bi, surtout su ma xamul enough tapote ak enough ndimbal. Léegi nit, for example, yow nit ki bu dee góor nga tey, yow bu la neexee nga choose doo nekk di def ay jigéen bu nekk nga tëdd wala ngay fen wala ngay rey nit ñi wala ngay agressé wala ngay dorogu di def yeneen yi wala ngay naan di def yeneen yi. Maanaam yow la neex nga choose gis yooyu noonu yëpp sax yeneen moroomi góor ñi di ko def, di ci jëlee xaalis sax ak bànneex ak yeneen ak yeneen. Ok, maanaam yow nga choose lifestyle bu baax boobu. Su fekkee ngay liggéey pour xam xaalis, nga ne yow doo jaay lu bon wala doo rey nit ñi pour xam si xaalis wala doo def lu bon, ngay choose di liggéey te nga gis sa morom ñi di jën sàcc xale yi di leen jaay wala di def ay drogue wala di rey nit ñi wala di def lu bon, yow nga mënoon koo def, waaye yow la neex nga choose, for example, di liggéey di ñafe wala nga choose di gore, for example. Yeah, léegi yar bi nga def noonu sa bopp ba xamee lifestyle boobu fay tax nga xam ne nga xam valeur yi loolu, fay tax nga xam ne loolu dafa xam valeur, parce que loolu neexut a mel, neexut a xam jikko boobu fa ànd ak liggéey ak discipline ak, you know, just du looy tëb rek def ko bu dee miinoo ko, you know. So léegi fay tax lu si bëri soo xamee ku mel noonu ngay xam valeur yi ko. Do you understand? Because xam nga ne jikko jooju du jikko bu yomb am. Léegi loolu fay tax mu gën a dox lu ci bëri. Loolu la borom xam-xam yi di seet ba tax ñu di la wax loolu noonu. Léegi ki nga xam ne nag moom xamut valeur boobu mooy ki nga xam ne moom lu ko neex lay def, lu ko neex mu def, you know, faale wut, xamut boundary, maanaam xamut xemukaay ci àdduna, lu ko neex mu dugg ci wala lu ko neex mu def, wala mu ngi dund yeneen lifestyle di ko nëbb, wala just ni koo xam ne la xamagul lu mu bugg si àdduna, seetulagul si àdduna ba xam lu mu bugg ba ground boppam. Bu leen fàtte ngeen tapoteel leen ma wala ma ñëw dagg live bi, because wala live baa ngi gën a yàqu ndig ni ngeen ko seetaanee te néew leen di ko tapote. Thank you, yow mu doon am tapote noonu ak Yuusa, jërë ngeen jëf. So yeah, nit ki nga xam ne moom xamut benn boundary, lu ko neex def, faale wut, you know, wala just it's like mu ngi ñëw ci àdduna bi xamagul lu mu bugg, you know. Fa mel ni yow nga dugg si bitig boo xam ne ñu ngi jaay yére, ñu ngi jaay ay bagage, ñu ngi jaay ay yu bëri. Léegi yow nga dugg rek xamagoo lan nga bugg, nga ne ah, soo gisee bii rek nga ne ah, bii laa bugg, nga daw dem si bële, ah, bii laa bugg, ah, bii rafet na, ah, way yaay, xaw ma ban laa bugg, way yëpp rafet, xaw ma ban laa bugg. It's like that with nit koo xam ne xamagul lu mu bugg si àdduna. Loolu moo tax borom xam-xam yi di la wax ne dafa am nit ñoo xam ne xamaguñ luñ bugg, you know, because àdduna dafa bëri choice, dafa mel ni bitig boo dem rek te nga gis yu bëri yoo xam ne yëpp nga bugg, xamoo li ngay def. Waaye su fekkee ne xam nga ne bitig bii may dem tiisaat lay jënd, tiisaat bu weex, that's it.
Nga waaxu si bitig bi dugg rek, wut t-shirt bu weex bi, jël ko rek génn. You see what I mean? Wala nga gis t-shirt bu weex bi rek, nga xam ne lii laa bëgg rek, nga jël ko. Fa wutee ki nga xam ne xamul lu mu bëgg, mu ngi just nekk naan, ah, you know, oh my God, bu mu gis rek delloo ko, jël bële, bu mu gis rek jël bële, wala jël yëpp boole ko ne yëpp laa bëgg, yëpp laa bëgg. You know what I mean? Like, su fekkee yéen a ngi xam li may wax, ngeen waxal ma, wala ma bàyyi wax ji léegi, ma ñëw continuer jaay, o ma ñëw dagg vidéo bi du yàgg, because maa xoor. It's not easy di wax knowledge yi nga xam ne ngay read wala ngay déglu borom xam-xam yi ñaata at, te soo koy wax kenn du tapoter, fay yàq page. Bo benn nit bu si jàngee sax moo tax may wax, benn nit boobu bu jàngee rek tiyaaba ji Yàlla dana ma ko fay. But it's not easy pour di wax yu baax si askan bi, because danga si dee wéet torop, fay yàq sa page bi. Surtout man Ami moom. Man ngi page bi yàq nañ ko ba pare. Ni yàqee sama page bi ngir wax yu xam njëriñ yi may wax, yàqewuñ ko page yi kenn ci askan bi. Saagakati ndey yeeg kaakat yi sax yàqewuñ ko seen page yi. But it's like that. If you get me, nga bind, nga xam, nga wax ma ne get nga ma. Wala su fekkee ne getoo ma, wala ma amin, su fekkee xamoo li ma lay wax fully, nga bind ba pare nga laaj ma ban area nga xamut, ma explain. Because xam na nit ñoo xam ne sooy wax ak ñoom, xama seen xel mi fu mu nekk. Xëy na mooy nit ñoo xam ne du ñuy read ay book, du ñuy déglu borom xam-xam yi, xamuñ si àdduna dara lu du seetaan ay théâtre, déglu kaa kool sëriñ yi, laalante, lekk ceeb, jëw, nangam nangam. But nit ñi nga xam ne xam nañ li may wax, xam nañ li may wax, yeah. Yeneen nit ñi moom xawma lu tax ñu mel noonu. I don't even know, because àdduna, there's more to àdduna than lekk ceeb, jëw, laalante, solu, xeesal, wala xëccoo góor, wala góor ñi di focus si laalante ak lekk ak stupid stuff, yeah. Nit ngay wut xam-xam, real xam-xam boo xam ne dafay support sa àdduna. Lu si bëri, boo xamee doom wala jabar daf koy support, boo xamee jëkkër wala doom daf koy support, buñ la dégloo nga waxtaan ak ñoom. Nit ngay mën a xam real conversation, waxtaan, instead of just waxi jëw ak lekk ak call sëriñ yi ñu di la tiital naan la fañ la liggéey, ngay génnee sarax di confuse mais ni ko def. So, yeah, so su fekkee ne seet nga lu ma lay wax nii, da nga gis lu ma lay wax. Soo nit ki, soo gisee borom xam-xam yi ne la nit su buggee xam jëkkër wala jabar wala even xarit, foo war a seet jikko yu mu bugg, mu xam ne su ma xamee xarit nii laa bugg mu mel, wala su ma xamee jëkkër nii laa bugg mu mel, wala su ma xamee jabar nii laa bugg mu mel, mu seet jikko yooyu noonu moom mu xamee ko foos. Su ko xamee ba pare, mu seet koo xam ne fa mel, fa xamee jikko yooyu, su xamul yëpp sax xam na tuuti si lu mu xamee, mu jéem a lijjanti ko mbiram, jéem koo xam tuuti, seen ndax xam na, su xamul yu mu xamee yëpp sax xam na si yu bëri. Su ko defee danañ mën a manage. Te su fekkee xam na jikko yu bon sax yu wuteeg bosam sax, xëy na nekkul jikko yu bon ba jéggi dayo yoo xam ne moom du ko mën a muñ. Thank you so much, thank you so much. I appreciate you, Alma. Waa, thank you so much, Jóob. Jërëjëf waay, yow suma doom baay nga, moo tax man Jóob laa sant. So it's like that. Léegi soo gisee ñu wax la ne su fekkee ne yow ngaa bugg jikko yu baax yi, bugg partner bu baax ba pare, te yow xamee woo jikko ju baax ji, nga topp naa partner bu baax laa bugg, partner bu baax laa bugg, ku dëggu, kuy wax dëgg te mën a bugg nit, te baax, tey wax dëgg, te romantique, te mën a bugg nit, te du njaaloo, te du fen, te def lii, te def laa. Suy góor wala jigéen nga nekk di wax yi nga bugg noonu yëpp. Ok, bon léegi borom yow soo tasee ak moom, li tax ñu wax la ne la yow nga war a xamee jikko jooj ba pare, gannaaw boo xamee da baax na si nga xam jikko jooj, bon nga ko war a xamee. Soo ko xamee nga wut ku mel ni yow. Soo gisee ñu wax la loolu mooy yow soo xamee wut jikko jooj, kooku xamee ko, nga ñëw moom fa lay baax, du dem, wala ngeen di nekk di xuloo di defante, bi ko moom mën naa xamee sa jikko ji, moom la ne xamewu ko, bi ko xam na ne baaxut, mooy ne buggut jikko jooj, yow nga di ko indil jikko jooj. Ndax yéen a ngi dégg li may wax? Ku xam li may wax na bind. Yeah, te ngeen dimbale vidéo bi. Xaaral ma xaar leen ngeen dimbale vidéo bi bala maa continuer, because maa ngi xoor te maa soj, but just askan bi wax lu xam fayda fa ma gënal, daf ma dee neex. Ba maa ngi xoor te maa soj. Te askan bi booy wax li ñu jëriñ ngay wax ba sa bopp bi métti, moo tax duñ mës a génn ci wuti sëriñ. Because loo leen di waxal rek mooy waxi laalante ak saaga ndey and stuff. Hello. Waaleykum salaam. Maa ngi si live bi de, yaa ngi si live bi, nit ñaa ngi lay dégg.
Waaw, xam naa loolu, dañ lay ziar rek, di la ñaanal Yàlla, Yàlla sa jàmm yàgg.
Amin.
Ñu ngi lay suivre, Yàlla Yàlla doon defal la jàmm ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla Yàlla sàmm la, sàmm njaboot gi, sàmm njaboot boole.
Amin, thank you, thank you. Amin, amin, amin.
Waaw, gars yi nag bu leen déglu de, yow liggéeyal sa liggéey rek, dégg nga.
Jërëjëf waay, thank you. Amin, amin.
Waaw, incha Allah, jërëjëf soxna Amina, merci.
Thank you, jërëjëf. Waa, tapoter leen ma guys. Xam dese naa time tuuti ba léegi, tapoter leen ma ñu continuer balaa may Mën naa fee nekk another 1 hour su ngeen tapotee vidéo bi dimbale ko. Thank you. Yéen ñi koy dimbale. Boo tapotee fay continuer ak dimbale bi continuer. Su ngeen bëggee ma continuer li may wax ni. Waaw, so it's like that. Léegi soo gisee tam borom xam-xam yi yëpp di la wax ne la yow dafa baax nga war a xam li nga bugg si àdduna, dafa baax nga war a xam yow yaay kan. Li suñ la waxee loolu, li ñuy wax mooy yow tey su fekkee ne tey yaa ngi jógee ci famille boo xam ne, for exemple, dañ la yar ci ay ngay muuru di julli, wala ay bul muuru bul julli, wala just def yar la ci lu la neex def, wala yar la ci di la forcer pour nga def nangam. It could be diine, it could be julli, it could be yeneen ak yeneen, it could be even lekk, di la forcer ne ngay lekk nangam parce que ñun duñ togg leneen, soo ko buggut yaa koy yëg, te fekk yow buggoo loolu, for example. I don't know, like, comme nu ma lay waxee, but you know what I mean. Léegi yow soo gisee ñu di la wax ne la yow nga war a jàng li nga xam yow yaay kan ak li nga bugg si àdduna, waxuñ la nga tëb rek dem jàng di naan, di tux, di rey nit, wala jàng di def lu bon naan waa lii laa bëgg. Loolu taxul ñuy wax de. Lu bon ñu si bëri fay joxe ba tiya bànneex, but fa ànd ak coono bu raw bànneex bi nga ciy jëlee. So waxuñ pour dem def lu bon wala dugg ci lu bon naan lii laa bëgg a def. Loolu taxul ñuy wax de. Li tax ñuy wax mooy, for exemple, su dee nga jógee ci famille boo xam ne dañ la wax ne muurul, te fekk yow buggoo muuru, wala ñu ne la bul muuru, soo buggee muuru, xam na kër yoo xam ne dangay bugg a muuru, ñu ne la bu fi muuru. Xam na yaay yoo xam ne dañuy xaaye seen doom yu muuru because ñoom ñu ngi rus ne ñoom kenn ñooy muuru, xale bi moom kenn mooy muuru, ñoom muuruñ, te ñoom ñu war a njëkk a muuru, ñu rus, wala ñeneen ñi forcé la muuru. You see what I mean? For example, xaaral ma use muuru rek as an example, but lii mën naa nekk lu ne, du yëfi muuru rek te du yëfi jigéen rek, it could be xale bu góor wala jigéen. So léegi, for exemple, yow soo màggee si loolu nga koy continuer di ko def, waaye fekk loolu nekkul loo bugg inside of you. Dégg nga li ma lay wax? Te nit ki surtout loo xam ne yow nga ko bugg a def, waaye lu baax la wala nekkul lu bon daal, loo xam ne soo ko defee nit dana dee wala dana yàqal nit ñi seen àdduna, maanaam it's fine, mën nga koo def, waaye fañ la ko forcé ne bu ko def, wala ñu ngi lay def loolu loo xam ne buggoo ko def te baaxul si yow, loolu borom duy mës a happy fee génnul si loolu. Feek mu ngi dund loolu, du kontaan inside, parce que yuram gi du ko nangu, parce que sa whole system bi dafa innocent, dafa pure, dafa bugg freedom. But ngay war a xool freedom bi, xool ba bum la defloo yenn yu jéggi dayo yi. Bul nangu freedom bi ëpp la doole ba ngay def yenn yi. Su la ëppee doole bi ko nit kenn matut, ngay téyewaat sa bopp, you know, jàng oytu, bul nangu mu continuer rek di la def loo nga naan maa tey wala nanga nanga, comme stupid nit ñi ni ñuy def si internet bi wala stupid stuff yi nit ñi def internet or not. So yeah, it's like that. And then yow nga war a seet nga ne ok, for example, nga ne ok, man nangam laa bëgg. Ok, nangam bi fañ ma ko yaree forcé ma pour ma dund ko, waaye ndeke lii baaxul, bugguma koo dund, wala lii nangam. Maanaam yow nga war a xam sa àdduna, xam li nga bëgg. Su fekkee nga bëgg a nekk ci sëy, nga xam ne sëy it's all about nga dëggu, nga serious, nga xam discipline, nga nekk nit ku mën a bugg nit, mën a yërëm nit, neex deret, mën a waxtaan, kaf, ree, nangam nangam. Nga seen ndax xam nga jikko yooyu. Maanaam su fekkee ne xamoo ko, wala su fekkee nga bëgg a liggéey docteur, wala nga bëgg a jàng nu ñuy defaree ay yére, wala ay nu ñuy defaree armoire, wala oto, wala dara. Xam na nit ñoo xam ne because jànguñ luñ bugg a def, nekkuñ si liggéey buñ bugg a nekk, loolu rek daf dee tax ba duñ mas a happy. Mooy lu ma la njëkk a wax ne la nit su fekkee nga xam dara loo bugg a def, loo xam ne lu baax la, waaye newoo di ko def, feeg defoo ko doy kontaan. Te su fekkee ñu ngi lay forcer tam ngay def loo xam ne baaxut si yow, wala waroo koo nangu, wala waroo koo def, ñu di la ko defloo, wala yow yaay forcer sa bopp di ko def, doo mës a kontaan. Moo tax nit ñi saagandee si internet bi fii, ku leen wax ne leen yow ngaa bon, wala nit ñi kaa nit ñi kaa yu bon yi di ci jëlee xaalis, ku leen wax ne ngaa soxot, ngaa bon, ñu mer di saaga, mer di saaga, te fekk noonu la ñuy def. Ñoo la gën a xam ne fañ soxot, fañ bon, waaye bugguñ li ñuy def noonu. Nit sa yaram bi moo dul nangu ngay def lu bon. Yow sa bopp yaay njëkk a reject sa bopp. Moo tax nit kuy nëbbu di def lu bon duy mës a kontaan inside si biir xolam bi. Kontaan bu mu la woon fake la, because nit sa xol bi dafa pure, sa yaram bi dafa pure. Doo ko mën a tappale, doo ko mën a scam, du ko nangu. I'm telling you this. Sa yaram bi dafa innocent te pure. Sa yuur geeg sa whole system bi, yow yaa koy forcer rek di ko yàq, di ci def lekk yu bon, di xalaat négatif, di def lu bon, di naan, di tux, di ku ne nga tëddat ba gàddu ay feebar, wala xam partner bu bon bu la indil feebar, wala lu ne nga def. Su ma ne partner bu bon, I mean partner boo xam ne ku ne mu tëddat di la indil feebar, yow tam moo ko tey di ko def. I don't mean partner boo xam ne xëy na dafa juddu ci famille boo xam ne ñu ngi xam yenn condition ñu jox ko ko, wala mu innocent xam loolu, loolu dal ko innocently ne, waaye partner boo xam ne moo ko tey, ku ne mu tëddat mel ni béy, loolu moo tax may wax.
Buy partner bi góor la wala jigéen, loolu laa mean partner bu bon. It's not like bon, to be honest. Nit kenn bonut, ñëpp deret lañ amee, benn deret bonut, ba jikko yi ñoo dee bon, you know what I mean? Like, te mën nga koo wecci anytime. Loolu moo neex si nekk nit, mën ngaa wecci anytime. Soo nekkul nit ku dund métit dëgg, ku dund métit dëgg fay rëy, you know. Te boo rëyee nag, te pare xoo jàngale la dal, te ne xamoo benn baax ci yow wala benn dëggu ci yow, dooy mës a wecc, ngay continuer rek, you know. But ku dund métit dëgg fay rëy, moo tax nit ku ñuul duy wecc, ndax nit ku ñuul yu bari fañ dund métit, métiti dóor xale, toroxal xale bi may xeex, te dóor xale, dóor xale, métital xale bi may xeex. Moo tax ñun ñu mel ni, moo tax kuy def lu bon dooy wecc ba àdduna tukki, te ngay ndamoo lu bon li di fëgg dënn naan maa tey nii laa mel. Of course, booy def loolu nit ñi fañ lay tàccul nag, surtout boo koy def si vidéo, you know. Xalaatal su ma doon def loolu tey, right now, ñaata vidéo, ñaata view laa xam ak ñaata tapote ba nit ñi seen baaraam yi dem. So it's like that. So yow ngay seet nga ne, ok, nangam bi laa bëgg a xam, jabar ju mel nii wala jëkkër ju mel nii. Soo duhee góor wala jigéen nga ne, ok, maa bëgg a sëy. Su fekkee maa ngi nekk di tëdd ak nit ñi ñëpp right now, ndax su ma sëyee loolu dana dox? Ndax suma jëkkër dana ko nangu? Ndax suma jabar dana ko nangu? Su ko nangoo ak su ko nanguwut, ndax loolu danaa si mën a xam wér gu yaram? Léegi su ma si xamee wér gu yaram or not, ndax su ma si xamul wér gu yaram tam, ndax su may xam jabar wala xam jëkkër wàll ko feebar boobu, ndax xam du ma dal? Xam na ñoo xam ne soo leen wàllee feebar mën nañ laa tëjlu, parce que yow su la leeree ne nga xamee feebar, nga war a dem nga wax ko sa partner bala ngaa tëdd ak moom. Te nit ki dëgg la fa war a def test bala moo tëdd ak yow, waaye yow xam nga sa wér-gu-yaram. Soo xamul sa wér-gu-yaram, surtout ku la neex nga tëddal, leer na la dofoo ne ku dem mën ngaa xam dara, parce que ku la neex nga tëddal, nga ragal a seet sa bopp, ragal a test ba pare dem si tëdd ak nit. Yaa ko tey, yaa ko tey, respectoo nit te ngaa soxor. Su borom nga wàll ko dara lu bon, Yàlla tere, mën na laa tëjlu. I'm telling you this. Xaw ma Afrique de, waaye Europe fii nit daf siy tëjlu nit soo wàllee nit feebar yu bon yooyu nga xam ne borom fu koy naan garab ba dee. Waaw, may ñëw dagg vidéo bi léegi, du yàgg su ngeen tàppate. Bugg leen a dégg lii, ay waxi laalante ngeen di wut ak saagande, but yéen ñu bëri. But to be honest, su ma sañoon ngeen dem topp borom plateforme yooyu. Xam nga tax ngeen di ma seetaan, because man xam ngeen ne su ngeen di wut loolu du ngeen ko gis. Yàgg naa si vidéo yi 9 at ak lu teg léegi. So waxuma pour ngeen naan ma leen di forcer ngeen tapoter support ma, but su ma sañoon ngeen ba du ngeen yàq suma page bi, because su ngeen koy seetaan te supportu leen ko, TikTok fay fo ne man li may def baaxul, surtout nit ñi koy report, because maa ngi wax naan bul xarafal jigéen wala bul dóor xale wala soo on, te askan bi dundu métti te soxor te bon. Nit ñu bëri fa ñuy xarafal jigéen, dóor xale, takk la ngay jooy, njëkke yu bon, goro yu bon, wujj yu bon, nit ñi bon, jëkkër yu bon, jabar yu bëri bon. Just ñun ñoo dund métit ba tax ñu bon te soxor, nguur gi bon, yëpp bon, yëpp bon, you know. Xam nañ yu baax, waaye nga koy tànn, nga koy tànn, nga koy tànn, di ko seppi ni koy tànn ceeb. Ceeb bu baax bi mooy yu bon yi, ceeb bu pepp yu tilim yi ngay tànn mooy yu baax yi. Noonu ngay def ak askanu nit ku ñu. Moo tax duñuy am jàmm. Te léegi sooy analyse suñ jikko ji pour nit ñi xam benn dereti gor, ñu jéem a xàmme ne ok, ndeke lii nangam moo tax nangam. Su ko defee nit ñi xam nu ñuy maneuver through, you know, and ñu bugg a change, change, ñu buggut a change sa, at least suñ xamee benn dereti gor, benn bés dinañ tëdd xalaataat ko. Yenn nit ñi suñ déggee lu baax, suñ ko rejecté léegi sax bi ko feñ dund métti te naqari deret, after dañuy tëdd xalaataat ko, mu ñëwaat, ñëwaat, ñëwaat. Sa yuur gi dafa ñëw pour protect la, moo tax su déggee dëgg wala lu baax fay nekk di ñëwaat di la ko fàttali pour nga def ko. Léegi yow des na si yow na nga rëy di ko reject, di mer, wala nga jàpp si Yàlla nangu ko. Waaye dafay ñëw di nu def, fa la koy def pour nga mer de, fa la koy def pour nga wecci. Moo tax mu di la, bu la nit waxee dëgg mu mer, sa yuur gi mer, sa yuur gi di ko fàttaliku guddi wala dara, fa koy def pour nga wecci, pour nga def lu baax si yow loolu. I'm telling you this like borom xam-xam yi. Anyway, thank you, Queenie. So it's like that. Léegi yow, instead of yow, bu dee góor nga wala jigéen, instead of nga toog naan waa jëkkër ju baax laa bëgg, waa jëkkër ju baax laa bëgg, wala jabar ju baax laa bëgg, maanaam jigéen ñi nga xam ne fa ñuy wax naan jëkkër ju baax laa bëgg, jëkkër ju baax laa bëgg, jëkkër joo xam ne fa neex deret, du fen, du njaaloo, lu mu xam jox ma ko, nangam nangam, di ma fóon, di ma raay, def ma xaritam. Te fekk yow jigéen ji yaa ngi naqadi deret te mën a fen te lémbalante téeméeri góor. Góor yi àddina si yëpp nga am seen numéro di def di laalante ak ñoom ak a def lu nekk, subhanallah. Oh God, maa soj sax mënuma wax, billahi, maa miin suma vidéo yi rek, bo it's not like mënuma, it's like maa soj taxoor te xaw a sonn, but you know what I mean, like dama bugg a dàqaale waxtu bi rek, waxtaan balaa ndogu jege. So it's like te yow léegi leer na la ne parce que góor yi àdduna bi léegi soo waree tasee góor boo xam ne moom du njaaloo, du toroxal jigéen, du nekk di dóore di xaste, du nekk di la mere di defante yow, lu mu xam jox la ko, ngeen nekk ay xarit, mu dëggu te baax, sëy yu dëggu te baax yooyu nga xam ne man ak keneen ak keneen ku bugg a sëy ku ne loolu lay wut, muy góor wala jigéen, ñëpp loolu lañ bugg, ñu bugg a sëy laa wax de.
So léegi naka ngay xamee góor googu ba pare? For exemple, bu dee jigéen ji mooy wax loolu, bu dee góor gi moo koy wax tam di same. Naka ngay xamee partner boo xam ne moom duy fen? Moom la neex mu choose du fen. Su ko neexee mu fen, gis na ni ñuy fen, xam na nu ñuy fenee, wala su ko bëggoon a jàng ba masta ko def ko. Moom la neex mu choose du fen, wala su doon fen sax bana ko, bi ko xam na ne fen fa ànd ak gàcce, te fen is just stupid, te fen is like you're living the dream. Fenkat is just living the dream. Ok, surtout yeneen fen yu ëpp yi nit ñi def. It's like nga ne ci film, mel ni gune gu ndaw gu ne ci film di seetaan, di imagine mu ngi dund si film bi. Ata fen mooy jos ngaa yab sa bopp. Fenkat dëgg fa yab boppam, because gàcce gi ak nax bi muy nax boppam, di def boppam mel ni gune gu ndaw. I don't even know, like, fen is just stupid, right? Léegi nit koo xam ne moom la neex mu choose nekkul di fen, wala su doon fen sax bana ko, mu respect boppam, di doxal dëgg. Xam na ne dëgg fay ànd ak conséquences yi, fay ànd ak nit ñi mer, fay ànd ak nit ñi mere la di la punish, fay ànd ak nit ñi jooj la sax, fay ànd ak nga rus yow, waaye ba tey fay choose dëgg, because gàcce gi ak lu bon li ànd ak fen bi moo outweigh lu bon li ak gàcce gi ànd ak dëgg gi. I'm telling you this. Sooy xalaat ne dëgg fay tax nit ñi mere ma, comme nit ñi ni ñu meree Ami Xolof, dëgg fay tax nit ñi duñ ma support. For exemple, bu dee ngay def vidéo, dëgg fay tax nangam, bu anything, any place foo war a waxee dëgg, nga ne su ma waxee dëgg nangam. Léegi soo waxul dëgg, xàq ji ak su yàggee li ñu ne xam ne fenkat nga, nit ñi ngay àndal fañ mel ni yow moo tax ñuy ànd ak yow, ñoo la gën a xam ne wéroo te wéruñ. Plus nit ñi ngay àndal noonu danañ la toroxal after double, because fañ xamee jikko ju bon ni yow moo tax ñuy ànd ak yow ci lu bon loolu. Lu bon li nu mënti nekk, ok, lu mënti nekk, bu doon mbiri vidéo sax. Ba pare plus yow sa yuur gi du ko nangu. Saa woo tëddee ngay guilty, sa yuur gi moo innocent, duy nangu ngay dund yenn yi. Moo tax even cigarette boo koy tux sax, saa woo tëddee yenn yi nga sëqat wala anything, nga ne ah, kañ laay ba cigarette, war naa ba cigarette. Wala saa woo ko taxalee rek, sa yuur gi yenn yi di la fàttali kañ nga koy ba. Wala booy def yenn yi lu bon, bu dul cigarette sax, saa woo koy def rek sa yuur gi naan la kañ nga koy ba, kañ la ñuy bali. Thank you so much, because sa yuur gi xam na ne lii baaxul, fa lay jox signal kañ la ñuy bàyyi lii, lii nañ ko bàyyi, lii xóorut de. Bu dee looy nëbbu di ko def la, te bu dee nit ñi jàppee nga dee, nga ne ah, lii xóorut de. Moo tax sàcc buy sàcc fenn def nii. Loolu yëpp fa xam ne ah, buñ ma yëgee ma dee de, ah, lii xóorut de. Yuuram gaa ngi ko wax ne lii xóorut, lii xóorut, ñu continuer rek di ko def. Nit ñi nga xam ne seen yuur gi fa leen di wax nangam, ñu continuer rek di ko def, duñ faale seen yuur gi. I don't even know why. Xamal lu tax nit ñooñ mel noonu, parce que sa yuur gi dafa ñëw pour protéger la. Nga nit ku nekk sa xel mi, sa yuur gi fa mel ni soldaar bu taxaw sa digg bopp bi di la garder, mel ni sa palansoor, buy naaj bi tàngee mu xiir la, buy sedd mu xiir la. Waaw, lépp looy bugg a def lu bon wala xalaat bu bon sax, boo ko xamee fa lay wax ne lu tax ngay xalaat li. Seetlu ko rek, soo xalaatee yenn xalaat yu jéggi dayo yu bon yi, fa lay wax ne he, bul def loolu, wala he, bul he nangam, wala he wata ba sa yaay, wala he wata ba nangam, wala sa doom yi, wala nangam. Maanaam nit ñi xalaat xalaat yu jéggi dayo naan maa bëgg a rey sama bopp wala dara, for exemple, ngay gis mu ñëw di la wax ne he nangam, wata ba nangam, wata ba nangam. Seetlu ko rek, dafay ñëw pour protect la. Moo tax nit ñi dóor xale dóor yu bon sax, buñ dóoree seen doom yi ba pare, fa ñuy taxaw di rus, di wax xale baxal ma, wala jos di forcer bi ko ñu ngi rus, fa ñuy forcer di blame xale bi rek. Loolu mooy jikko nit ku ñuul dëgg. Nit ku ñuul su rusee fay jël gàcce gi taxañ ko jam la ko, ndax fa koy bañ a nangu, nangu sorenda, nangu gàcce gi. Déedéet, parce que loolu su ko defee mooy ne fay wecc. Te nit ku ñuul yi dund métiti dóor xale ak métit tëddoo xale ak métital xale wala jos dóor yu bon yi kese rek sax, borom fay rëy. Rëy moom la dóor yu bon yi di gën a def, teel a mer, gaaw a mer, rëy, naqadi deret ak yeneen ak yeneen ak yeneen yi du jeex. Dóor yu bon yi moo waral sëy yu métti yi, moo waral njaaloo bi, moo waral kenn ku ne di tëdd ak kenn ku ne, moo waral nguur gu bon gi. Dóor yu bon yi may xeex moo waral suñ jikkoy nit ku ñuul yu la neexut yëpp. Europe fii sax, tubaab yi fi ne, ñi nga xam ne ñoo def jikko yu bon yooyu, fañ dund métit, métiti dóor wala tëddoo, ñoom tam danañ koy dund. Duut ñun dañoo koy dund. Laaj ko expert yi, man expert yi rek laay topp. So lu ma la wax, bul wax ne Ami lu muy wax nii de, demal jàng ko seen doo ko gis. Demal jàng ko, demal jàng, déglu thérapie yi, trauma therapy, childhood trauma therapy and so on. Demal déglu leen nga seet lu may wax. Waa tapote leen, jërë ngeen jëf. So it's like that. Moo tax lu ma wax rek boole si dóor xale. Loolu mooy number one enemy Afrique, mooy dóor xale. Te kenn du koy wax. Gisuma kenn ci askan bi kuy wax dóor xale. Boo koy wax sa page bi yàqu, moo yàq suma page bi. Ah, ñi lay seetaan buy 10 la juróom-ñeenti yëppay dóor. Mbala ñu dóor ba pare. Léegi fa ñuy rus guilty. Man waxuma pour kenn rus guilty. Xanaa nu ko noonu man ma rus, man mi taxaw di leen wax ne man sëy ak paayi tubaab boo xam ne nëbbuma ko, moo ma indi fii. Suma noon yi kontaan di ma ko xasee bët bu set. Billahi, ku foog ne du may rus wéroo. Man du may xool nit si bët. Su ma gisee suma vidéo yi, soo xamee nit sax nga xam ne man ruskat la. Just dundu métit te bugg a forcer ñu xeex wax dëgg gi. Instead ñun ñëpp ñuy làqu di jooy. Moo tax may wax si internet bi di yuuxu, waaye real life soo ma gisee doo gëm sax ne man maa ne ci internet bi di wax. Laaj ko nit ñi ma gis real life.
Real life ñemewuma nit nii, dama yéen ñi damay forcer nii rek sax su ma nee si biir nit ñi, you know, and stuff, waaye ñemewuma nit. Because Afrique dafa mën a magee ñu di la dóor, di la xas, di la tëddoo and so on, nga ñëw ñeme nit. Xanaa nga màgg nekk caga yu rancang yu lu la neex def ba faaleetoo dara. But trauma bi daf la dee block su fekkee ne, you know, de dundoo yenn yi. Soo dundee yenn yi time xale te nga màgg dundoo yenn yi, fay tax trauma bi daf la dee block. Waaye sooy mag di dund yenn yi, fay tax nga gën a rancang ba gën a hubbeeku. Trauma bi lu mu la block yëpp si yeneen area yi nga koy tampon. But man bu ma màggee dunduma yenn yi nga xam ne tax na ba ma wow bët ba hëpp, because bu ma màggee Yàlla moo ma teel a dimbale ma protect sama bopp, ma xam ne dund naa métit de. But léegi su ma neexee di def loo xam ne baaxut, mooy ne maa ngi métital sama bopp, te loolu man maa ko jàngal sama bopp. Xam nga lu tax ma jàng loolu? Yàlla moom ma dimbale. Benn bés laa toog xalaat ko, ma ne ah, su ma dundee métit te loolu waruma ko woon a dund, su ma koy wax sax di jooy, su ma ko xalaatee jooy, ma ñëw ba fii topp ay xarit yu bon ak jikko yu bon ngir ne ma stress. Kon léegi lu tax man may xalaat si gannaaw di mer? Mooy ne man tey maa ngi toroxal sama bopp tey ba pare di xalaat naa lu taxoon ma torox démb. That doesn't make sense. Ma ne oh, you know, loolu gën naa tax ma xeew, you know, gën a, you know, jàng àdduna, gën a muñ. Instead of comme yeneen nit ñi ni ñuy def, maa tey lu ma neex def, dund naa métit, léegi may def lu bon, maa tey, you know, daal di dugg si yu bon yu leen neex naan maa tey, you know. So ba pare façon yooyu boo koy def doo mën a génn si stress. Looy def happiness yëpp fake la, even including nit ñi def vidéo yu bon yi ci internet bi, happiness bu ñuy wane yëpp fake la. Guddi du ñuy nelaw, xamuñ genuine happiness. Because sooy def lu bon loo xam ne ku la ko wax nga mer, mooy ne yow sa bopp yaa ngi reject sa jikko ji, buggoo ko, te doo nelaw ci loolu, doo xam genuine happiness ci loolu. Nit li lay jox genuine happiness soo tëddee nelaw mooy, ak bu du tëdd nelaw sax nga genuinely happy, gëm sa bopp, xam sa valeur, kontaan si àdduna, mooy soo xamul butul sax nga ne ci xàll bi di lekk ay cere ak mbuum sax, nga dund life bu pure, bu dëggu, boo xam ne xamul lu bon looy def di ko nëbbu, wala xamul lu bon looy forcé di ko def. Su boobaa si ngay mën a nokki genuinely kontaan. Loolu mooy nit, laaj ko ku la neex. Boo xamul dara sax ngay nokki. Ku bon ki nga xam ne mu ngi am ay millions ci jaay lu bon ak def lu bon, di xam guilty, saa um tëddee di guilty, duy mën a kontaan compared to yow mi nga xam ne yaa ngi dundee sardeñ, toog ci suuf, xamoo sax lal. I'm telling you this. Xanaa yow nga mel noonu di toog ci suuf, xamoo sax lal, ba pare di xam negative mindset. That's another story. Like ñun askan bi, ñun ñu bëri dañ xam negative mindset, mindset yërëm sa bopp ak jàmbatu, maanaam naan oh my God, man sonn naa, xoolal ni ma ñàkkee, oh my God, nangam nangam. Ba pare ñun ñu bëri fañ dund métit, métiti dóor xale, tocc xale, yeneen ak yeneen, xas xale wala tëddoo xale sax boog, te loolu fay tax borom di yërëm boppam, di gaaw a mer. Number one li muy def bokk na ci ay gaaw a mer, ay yërëm sa bopp am yeneen ak yeneen. Moo tax may xeex loolu. Waa, thank you so much. So yooyu yëpp léegi yow soo seetee, for exemple, su dee nga bëgg a xam jëkkër wala jabar, nga ne ah, man de façon jëkkër bi laa bëgg wala façon jabar bi. Su dee góor nga, nga ne góor jabar bu baax laa bëgg, ko xam ne du njaaloo, du nekk di sàcc, du nekk di fen, du nekk di def yeneen ak yeneen, du nekk di defanteeg man torop. Jabar bu dëggu te baax te xam yërmande te romantique te sexy, nanga nanga. Léegi ok, loolu baax na, that's fine. But léegi yow nga war a seet ndax yow xam nga jikko yooyu, parce que jabar boobu, for exemple, moom la neex mu choose xamee jikko yooyu, surtout soo buggee jabar bu rafet. Comme ça man lu may wax naan ay bugguma góori Sinwaa and stuff, subhanallah, te bugguma góoru bon. Léegi man su ma xamoon góor ba xam ne du Sinwaa ba pare te nekkul góoru bon, ba pare man ma nekk bon di ko toroxal, ndax góor googu mooy nangoo toog? Parce que góor goo xam ne du Sinwaa fo xam option, dafa foog ne du Sinwaa rek, xam na option yu bari si àdduna. Jigéen ñu bari rek, guys. So léegi moom mu choose pour toog, du njaaloo, du nekk di jox boppam jigéen ñi ñëpp, you know, te kum ko jox nga kontaan na, ah, I love you, but moom la neex mu téye boppam. Waaw, léegi mu boole si nekk ni ku baax, neex deret, wax dëgg, nanga nanga. For exemple, nga xam ko ba pare yow ngay ne di njaaloo aka fen aka def lu bon ba ok. Léegi moom jikko ju ni mu yaree boppam ba tax mu mën a xamee jikko ju baax jooj ci bind bi mu xamee. Yenn bind yi boo ko xamee, muy góor wala jigéen, soo xamut yar sa bopp ngay yàqu. Tapoteel leen ma rek, xaaral ma xaar ba ngeen tapote. Thank you so much. Yéen maa xoor just suma yaram bi mu ngi xaw a miin xoor bi léegi, but you know, by the way, su weeru koor jeexee fa ñuy continuer xoor, guys. Ku bugg a continuer xoor, waxal ma, duma ko ba de, wax naa leen ko. Waaye xoor bi ñuy def mooy intermittent fasting, mooy fa ñuy nekk di naan ndox, basaab, nebedaay, Di nga gis, danaa leen woon ay recette, danaa ko post su boobaa ngeen gis. Xam na benn vidéo, ñaari vidéo yu ma leen postal. Benn mooy Ami Wolof tea bi, nuñ koy toggee, ma postal leen ko ak lan ak lan nga fay def. Ma postal leen beneen vidéo muy bisaab. Bisaab moom la ñuy xooyee basaab ñun. Nooy toggee bisaab bi, def fa cinnamon, ginger, xorompole and so on, ak laurier ak yooyu, nga togg ko, cinnamon ak yooyu. Fa baax, fay wàññi yaram, wàññi biir, baax ci fan bu gudd, wit gi yaram, wàññi feebari suukar, wàccee ko, dimbale la si feebari deret, dimbale la si yu bari, leeral sa yaram wi, raxas sa deret ji. Jigéen juy naan loolu te doo ko suukar, doo xam kanam gu xesew, surtout boo koy baxal nga def ci sepp ba su xamul sepp sax. Basaab, jigéen ji koy naan te du ko suukar, suba teel mu naan ci kaas, ngoon mu naan ci kaas, du xam xawra yu xesew, surtout buy naan ndox. Dinaa def special video about xawra, by the way. Du may bëgg a wax yëfi xawra, te su ma koy wax danaa ko wax in a way, but danaa si def video, is very important. But anyway, xawra jigéen laa nu mu koy toppatoo. Góor ñi ni ñuy toppatoo xawra, lekk-lekk yu ba entraîné te bul def koo gis laal das. Jigéen tam noonu, ba den jigéen fa xam yeneen ak yeneen yooyu def, of course. Góor tamit, but jigéen moo gën a sensitive, because jigéen xawraam nu mu bindoo moo gën a sensitive. So si jigéen ñi laay focus su ma si wax, inshallah. Su ma ko fàttewu danaa si def vidéo fan yi, maybe xalarba, parce que xalarba jàngi ma. Waa tapotee leen ma rek su ngeen bëggee ma continuer. Thank you yéen ñi. So yeah, léegi yow góor gi tam di same, soo waree choose jigéen boo xam ne tey, comme xam na góor ñu bëri ñoo xam ne luñ bëgg mooy jigéen bu rafet, ndigg li sew, bu mel ni suma maas yi nga xam ne bindab tubaab wala bindab mbott, I don't even know ban façon bind laa xamee. Du tubaab yëpp a mel noonu, xam na tubaab yoo xam bind yi rafet comme africain, ba yeneen tubaab yi mel ni man Ami Xolof laa wax. Gambie dañ ma daan wooye Ami, Ami sa bindab tubaab bi. Suma maam laa nuru, suma ndigg li dogut, waaye suma yaram yi su wàññeekoo, suma ndigg li daf dee dog, waaye su ma xamee yaram ndigg li duy dog. Fa xam ni ñu bindoo loolu. Léegi yeneen góor yi dañuy wax ne ñoom bugguñ lool, maanaam fañ mel ni man ni may waxee ne bugguma góor yi seen wax, ñoom tam fañ wax ne bugguñ lool, fañ bugg jigéen ju ndigg li sew, jigéen ju xam wang wala xam ween wala comme yeneen jigéen yu bind Afrique yu rafet yooyu, you know, Coca Cola bind yooyu. For exemple, yow góor gi nga ne loolu nga bugg ba pare, jabar bi dafa war a baax, rafet, wax dëgg, nekk jabar ju neex deret, sexy, te bugg la, te romantique, te bum njaaloo, te bum nekk di fen, di njaaloo, di def lu bon. Léegi nga ne loolu nga bugg ba pare, yow góor gi nag nga nekk góor gu naqadi deret, njaaloo, fen, nekkoo xamoo passion towards human, like nekkoo ni koo xam ne danga xam passion ci sa jabar wala sa partner wala nit, passion bu dëggu. Parce que nit ko xamul passion si nit warta dugg ci sëy wala even xaritoog nit, parce que nit fa lay gaaw a sàppi wala jos lu loo koy defal lu ne ngay xool loo si jëlee, you know, lu may jëlee si lii, lu may jëlee si lii wala nangam. Doo mën a nekk rek noor ak nawet, guddi bëccëg, sa partner du la sàppi. Saawum la soxlaa nga lëng ko, fóon ko, saa woo ko waree massage nga massage ko, saawum la waree massage mu massage la. Parce que lu si bëri booy def lu baax te partner bi bugg la moom tam, lu si bëri fa lay delloo lu baax loolu, lu si bëri su la buggee. So it's very important nga choose partner bu la bugg, nga bugg ko. Bul choose ko xam ne yow kenn yaa ko bugg wala moom kenn moo la bugg. No, ku yàkkamte nag mënta xaar koo xam ne yéen ñaar ñëpp a buggante bo. Anyway, that's another story. Si askanu nit ku ñuul, surtout askanu nit ku ñuul jullit, gëmuñ lool. Ñu bëri gëmuñ lool. Luñ gëm mooy yow kenn ki, yow góor gi ngay wut jigéen bu la bugg, jigéen bi di wut góor bu ko bugg. Kenn ku ne ne man lañ war a bugg. Loolu is selfish. Ku selfish mooy xalaatee noonu, parce que the whole idea of man ku ma bugg laay wut, su ma ko bugg sax danaa ko jël, wala su ma ko bugg bu baax sax danaa ko jël bi ko bugg na ma. Nit ñi wax loolu is all about su ko defee su ma koy toroxal mu nangu, wala su ko defee mu bégal ma di ma jaamu. Maa ngi dagg vidéo bi ko tapotewu leen ko. 2 minutes laa siy teg ma dagg ko. Xaaral ma seen ndax am naa fi message. 2 minutes laa siy teg ma dagg ko. Ndogu des na, jotagut bot ba léegi ma koy dagg rek. Kon niw leen di ko tapote te li may wax ni du caaxaan. It's like soxalut leen. I don't even know, but I don't even know. You just like whatever. It's like that, you know. It's not difficult. Dafa yomb, but just you have to know how to go about it. Te bul gëm ne it's not possible. Su fekkee yaa ngi si sëy sax te sëy bi baaxut, mun nga koo defar. Yow ngay seet yow sa wàll si mbon gi. Ko xamee mbon gi moo war a seet. Sëy yu bari xam nga tax duy dox. Yéen ñaar yëpp, bu dee yéen ñaar yëpp ay def mbon gi, maanaam li nga xam ne mooy indi problème ci sëy bi, bu dee njaaloo mooy indi problème, wala gaaw a mer, wala mën a defante, wala sàgganee sa partner mooy indi problème bi. Yu si bëri Kenn ki moo koy nekk di def, su yàggee keneen ki mën naa ñëw xëy si ko ci ba ñoom ñaar ñëpp ñu di ko def. Wala keneen ki tamit su ñëwee xëy si la, xëy na du def exactly li ngay def, waaye fenn di def yeneen yu bon. Maanaam bu dee yow ngay njaaloo te ko buggut a njaaloo, fay nekk di indi ay mer, ay defante, ay wuti sëriñ, ay mer, dóor xale yi, ay jëw, di jëw, di complain li ngay def, wala just, you know, but sëy bi du mën a tee nekk normal compared to sëy boo xam ne xamul loolu. So léegi su fekkee ne number bi TikTok pour jaay la, du pour góor ñi jël ko naan "Take your number from TikTok." Ok, bu leen ma sonnal. Saa bu ma defee suma number pour jaay, góor ñi topp ma naan dama jël sa number bi si TikTok. Lifin bi TikTok di indi nii. TikTok, give me peace, please. I've already effing put the thing in the effing thingy. TikTok moo may indil puzzle bi pour ma fi lifin ko, put the missing gap. So it's like that. So konati sax. So léegi yow number bi pour jaay la, bu ma message naan nangam nangam, ngir Yàlla, yéen góor ñi, respect leen seen bopp te xanaa xooru leen, surtout yéen gune yi fis te xam problème nag. Wax ne man nekk fii di wax ak ay gune góor ko maire bi nekk Sénégal, suma doom baay boobu sant Jóob, maire sëriñ boobu, just because mu ngi si gune ndaw yi, because of xawra man ma laa niru nit ku big. Xanaa nu ko no ci internet bi wala may def live pornographie, nit ñi di may ay gaynde. Nu ko noonu duma fi wax farata bi métti tapote sax. Gis naa li ngeen di tapote yëpp, gis naa nit ñi ngeen di jaamu yëpp, ñu jëlee ay millions. Nu ko tax dugguma si loolu juróom-ñeenti vidéo yi. Ku mën a muñ lii, ku mën a muñ sa pays yàqoo nii just because yaa ngi wax lu jëriñ askan bi, ku mën a muñ te gis yeneen nit ñi ngeen di support yëpp ak li ñuy def yëpp, te man naa maa leen ko dàq foofu neex, defuma ko ndi gëm sama bopp te gëm suma as te cuus si ñun di ko wax. Su xeboo ngeen di ma xooyee lu ne, su xeboo ngeen yàq suma page di ko report ba pare, du ngeen tapoter, du ngeen donner, du ngeen def dara. May ñaata xat ku muñ loolu, kooku mooy kooku lay wax ne la mënta muñ xawra yu rëy, moo lay wax ne la gis gune góor gu am xawra yu rëy rek mu sëy ak moom alante benn. Yéen wér ngeen? Wéru leen, you know, du ngeen dem wuti yeneen yi def loolu. Man amee dese man ku leen wax ne leen man maa leen di jël, yéen gune góor yi di sëy, you know, dem fekk leen Afrique, jënd jël gune ndaw Europe fii di sëy ak moom. Yéen wéru leen, you know, te respectu leen seen bopp nag. Seen xawra yi mel ni fa ci butu, te respectu leen ko. Seen waa yu bon ngeen xame, yelloohu leen xawra yi fas yi, te ngeen dund métti te jël fas yi di ko ni fas wu confuse. Anyway, teel leen ma, thank you so much. So pour nit ñi bugg a déglu, nit ñi ni laay waxal. It's like that. Fu ma neexoon sax? Yeah, let's just continue anyway. I remember fu ma nekkoon sax. Yeah, maa ngi nekkoon si su fekkee nga bëgg a xam jigéen bi, su fekkee jigéen bu rafet wala nga gis góor bu rafet wala góor bu xam lu nga bëgg wala jigéen bu xam lu nga bëgg. Lu si bëri soo ñu waxee ne choose góor wala jigéen, ñu si fa ñuy xalaat liggéey, ay xaalis, ay njoolaay, ay jigéen ay njool wala ay yaram bu rafet wala xawra yu correct wala ay taar, xaalis. Bu dee jigéen tamit ay taar wala xaalis la góor bi di choose. Lu si wala di choose tamit xale, wala di choose tamit jigéen bu ne Europe wala jigéen bu jàng, jigéen bu nangam, wala jigéen bu jullite wala jigéen bu nangam. Ok, but thank you so much. But li ñuy choose noonu yëpp, luñ ciy gën a choose mooy jigéen boo xam ne du njaaloo, du nekk di fen, di def lu bon, fay neex deret, bugg sa jëkkër, you know, ngeen nekk ay mu surrender si moom daal, you know, like surrender si góor, gore si moom, nekk jabar ju baax, you know. So léegi yow, bu dee yow jigéen ji yaa bëgg pa wala yow góor gi, soo gisee borom xam-xam yi ne la yow ngaa war a xool jikko xam ne moom nga bëgg xamee. Maanaam su fekkee ne sax yow ngaa jigéen xam ne yaram bi fa rafet, ngaa war a commencé di entraîner. Soo Adama Barrow wala Macky Sall wala Ami Xolof, gisoo man bugguma góor gu xam biir, moo tax ji ma entraîner maa xam biir. I'm serious. Ay mel ni di jéem a entraîner wala di jéem a xoor xoor yu ndaw yi may def nii. Déggoo ma leen su weer koor continue. Look, lu ma leen di wax ni am serious. Xoolal lu ma lay Why? Because naa ne it's not fair, yombut ba pare, it's not fair pour man ma ne choose góor goo xam ne fa rafet di oytu lu muy lekk wala di entraîné na ko ne bind rek nag. Waaye xam na góor ñoo xam ne ñu ci bëri ñoom ñoo ko tay di lekkee wee di oytu sukk ba tax seen yaram yi rafetee noonu. Yow nga ne kooku nga mu taxaw yaram yi soo xamul samee biir sax rëy ba góor goo xam ne, you know, danga ko mën a lëng foon ko, you know, biir bu du nekk diggante daal. Lii tax ma bëri noonu li may tooñ ñoom biir te man sama bopp maa am yaram suma dama dina tukki. Léegi ndax nag jaadu na pour man maa bugg loolu pare ma bopp na ni pajaas bu feebar. Góor gi suma lëngee mel ni ban bale, suma yaram wi wër ko, suma biir bi wër ko. Loolu góor ñu bari am nañ ko nag. Loolu mooy dëgg gi. Góor ñu bari ñu seen yaram yi correct loolu du ñëpp. Xam na góor ñoo xam ne jigéen joo am yaram lañ bugg. Thank you, jërë ngeen jëf. I don't even know waaye xam nga lu ma lay wax, like, just like gisee borom xam soo xoolee partner bi nga bugg ba gis ko, nga ne partner bu ma bugg fa war a jàng, war a fa bugg, fa war a xam jikko yi, wala nga war a fexe xam jikko. Maanaam su dee partner nga bugg yow, su dee time nga time xale jàngu moon, mën ngaa jàng ba tey, jàng du wees, wala nga xam yeneen xam yi. Maanaam boo déggee li may wax nii sax, nga xam ne jàng bu wér la, nga dégg ko jàng, wala nga commencé di jàng from you. Mën ngaa jàng anywhere, like you can jàng angale or whatever, or har whatever loo bëgg from YouTube, wala after that you can continue to college or just continue helping yourself. Comme man time xale jàng woon, mag jàng. Thank you. Moo tax ba tey gis maa ngi college, maa ngi angale lay jàng. Angale xam naa ko de, waaye bu gën a kawe lay jàng plus business, ñaar yooyu lay def ni. So angale ak business lay jàng right now. Neexoon jàng nangam, just can't be bothered. Dem Afrique, gune góor yi ma di ma nangam may enjoy, you know, wala just gune góor yi di ma nangam may enjoy, wala just nekk bi def leneen daal, bañ a jàngi, because easy ngay jàng mag, surtout time xale jàng, you know, jàng yi, surtout jàng bi dafay xam ay racisme yenn yi ni guñ la bi wala nangam nangam, wala yeneen teacher xuñ wala nanga nanga, you know what I mean? Yeah, I'm fine, thank you, DJ. So do easy, but nga muñ ko def ko. Léegi, for exemple, bu dee ngaa bëgg jigéen bu jàng, xam ñoo xam ne dañ bëgg jigéen bu jàng, bu muus, te xam àdduna, te xam valeur am, yu bon façon bu ko xamee xàjjana la. Léegi ñoom duñ bugg a jàng, bugg a xam xam-xam pour ñu mën a ak façon jigéen yooyu, parce que façon jigéen yooyu tam, yow soo xamul xam-xam, nangu woo jàng wala nangu woo déglu xam-xam yu baax, comme am li muy wax ni sa yaa ngi mer, daw wuti waxi laalantaa nga direeku ci góor, di naan ko laa, di lekk ceeb, di seetaan kaay, di déglu waxi laalante yi, xool sëriñ nangam nangam, mel ni ko dof. Léegi nga ñëw tasee jigéen joo xam ne, nga ñëw tasee jigéen joo xam ne moom mindset am bi dafa healthy. Moom su xatee fële fii du mën a wax ak yow, du mën a wax lu si mën na laa jël ngeen sëy, waaye lu si bëri su la Yàlla dimbaliwul dafay tas sëy. Léegi yeneen góor nag fa ñuy ragal loolu, tuutil jigéen ñi mel noonu, jigéen ñi xam xam-xam, di leen tuutil, di leen wàcce. Góor tam noonu. Tey man su ma buggee xam jëkkër tey, ok, for exemple, jëkkër ji mu nekk jëkkër ju xam xam-xam, xam xam-xam yu healthy, comme la ko waxee rek, xam-xam yu àdduna yu baax mu xam ko, ok. Mbiri jëkkër ji docteur la and stuff, waxuma loolu sax, I mean xam-xam yu àdduna, parce que ma ne jëkkër ji su nekkee yow nga war a nekk docteur, wala jëkkër ji su nekkee nanga nekk nanga, loolu taxul may wax de, but at least xam-xam ba nga xam ne da ngeen mën a waxtaan. Waa taxaw ma rek. Lang, what is langue? Léegi ami yow lagging, ha, lagging. Internet bi doxul. I don't know why it's lagging. Bu doxul ngeen waxal ma. Mu ne internet bi nangu kon de ma dagg ko. Lu ma doon waxati sax? Yeah, so léegi yeneen nit ñi li ñuy def mooy, maanaam tey yow jigéen ji nga ne nga bëgg jëkkër bu jàng, jëkkër bu professionnel, jëkkër bu mel nii wala jëkkër bu, you know, xam lii wala nang. Léegi, waaye jigéen boo, jëkkër boo xam ne dafa jàng, intellectual wala just ku xam àdduna, ku xeexu, bu du mbiri jàng ba nekk docteur, jàng ba xam yeneen xam taxul, jàng ba nekk professeur taxul may wax de. It's just nit ku xam àdduna, nit ku xeexu si àdduna in a good, positive, genuine way that is gonna benefit humans and, you know, humanity in general. Is that most important knowledge for us to have as a human. So nit ki su melee noonu, ba pare yow jigéen ji, maanaam nga ne nga bëgg góor mel noonu pour mu nekk sa fa, pour mu xilif la, pour mu nekk si kaw. Xam na jigéen ñuy waxee noonu, maa bëgg góor boo dafa muus, dafa xam àdduna, dafa nii, dafa nii, pour mu nekk suma fa. Léegi waaye yow yaa ngi fii ron nangu woo jàng xam. Soo ngi wax ni sa yuur gi nga daw. Lu mooy kaa waxi góor ak jigéen nu ñuy tëddee, waxi kaa, waxi kool sëriñ, waxi jigéen ñi mu neen di expliquer suma far bi nii taayi diw laa nekkal, ndax jën gis nga yëre sàngam génn, ndax gis nga mees sàngam bi génn, ndax jënd nga diw sa diw bi diw di diwoo nangam, mees bi nangam, like di jënti anything beneficial si àdduna te du jàng benn noonu. Su dee yéen a may dégg ngeen wax ma, su dee dégg ma ñoo dagg ko ba pare, su ngeen ko continuer tapoter naa ko dagg. May continuer rek, xaaral ma seet bi 2 minutes, continuer tapoter ala, because bu ma gis ni may wax maa xoor 5 waxtu moo passé. So léegi xam nañ time pour ma wax tuuti, because duñ togg ba si kanam. Xam nañ temps tuuti balaa ñuy dog, but may set timer bi 2 minutes. Léegi 2 minutes laa ngeen continuer wu tapoter su 2 minutes yi alarme bi ringee ma dagg. Soo pare leen, su 2 minutes yi alarme bi ringee ma koy dagg. But yeah, it's like that, you know. Te jigéen la yow, su góor yu bari duy dox wala suy dox dox si jàmm. Lu tax mooy góor gi def dëgg la commencé, góor gi mën naa bëgg lu muy nekkee di la def comme yow ndaw nga, yow xamoo dara. Bu dee jàngoo doo dem di jàng right now, doo jéem a seet ay YouTube alphabet sound nga ko jàng from jàng nu ñuy bindee mango, banana, nangam nangam, and then nga continuer di jéem a jàng from there. No, maanaam góor gi lu nekk moo la koy defal, moo la koy defal, moo la liiral téléphone app sax pour nga download app register sax mënoo ko. Maanaam góor gi mën naa kontaan ci loolu di góor laa, man maay def lii, man ma without kii, without man kii dund. Waaye af sonn si loolu, télé fay sonn si loolu pare fay commencé xoolee comme xale bu ndaw xam ne juróom sax xamul. Te nit ku lay xoolee lay da mën a respect lu ci bëri. Dof bu xamul respect du dox. Yow nga war respect góor, góor gi dafa war a xam some degree of respect. Yeah, léegi tey ma dag because léegi tey 2 minutes yi te bi ne xéeg ma koy su xéegul fi 20,000 duma continuer because duma nekk di wax yu pare ngeen di seet page bi muy yàq, du ngeen ko tapoter. Waxuma sax ngeen maye dara, but at least tapoter free. Yeah, it's like that. I hope you get me. Just in my mind pour ma wax yi, you know. Ñu bëri depuis suñ maam yi newuñ di ñu wal yi, moo tax suñ sëy problème sir sëriñ yi ferenku la ci sëyi askan. Gis nga paay sëriñ bu ma yónnee woon audio yooyu noonu ci suma WhatsApp bi te mu ne dafa mistake, yónnee ko, yónnee na ma beneen audio di wax naan am sorry, ma dama mistake. Xaaral ma seet naa ko gis ma woon la audio yi. Jigéen audio yi ma leen doon dégg ma mistake noonu, jigéen bi jëkk noonu delete na ko, nu ko noonu ma play haat ko. Jigéen ñu bëri ñooy liggéey seen ah bi ko ñun duñuy wax comme nu may waxee nii, wax bàyyi ñu di ko wax ci rajo yi depuis time xale, góor ñi màgg dégg ko, jigéen ñi màgg dégg ko, nit ñi xam luy sëy. Te ñun ñu bëri dañ bëgg sëy ba tey ndax cosaan bokk te sëy bu baax fa neex, waaye ñu ne mukk duñ ko jàng. Soo jàngale mbiri sëy moom waxee laalante soo su dul loolu kenn bëgg koo dégg ak yeneen wax yu ndaw yi ne nekk si kaw rek ay naan ngay ngay lii ngay laa. Dëgg la loolu, but you have to go down, you have to go deep and dig inside. You cannot just soo nekkee si kaw rek nanga du tax dox. Xaaral ma seeta ndax paa boobu noonu nataalam bi li fi nam bi gis naa ko cause message waaye ma ñëw dagg ko. 2 minutes jeex na sax.
Maa ngi ñëw dagg ko. Jërë ngeen jëf yéen doon tapoter, waaye may dagg live bi. Xaaral gisee paa bi, waaye dafa delete audio yi. Su ma xamoon damay yónnee audio bi suma bopp. Noonu laa dee def. Su ma nit yónnee audio boo xam ne dana ko delete, noonu ngeen di def, guys. Su yónnee audio boo xam ne ngeen ne lii borom dafa mistake te dana ko delete, ngeen koy yónnee seen bopp. Waaye su ngeen xamul ñaari na ngeen ko mën a def. Waaye su dee xam nga sista boo xam ne sa sista wala sa càmmiñ wala sa xarit boo xam ne xoolu nga ko, wala sa yaay wala koo xoolu koo xam ne du xam nga ne du joxe bi, nga yónnee ko koo gaaw. Ok, waaye man xam nga léegi ñaari number because of business number bi fa xuuti boobu may waxee yow. So su yónnee audio boo xam ne xam naa ne dana ko delete, dama ko dee gaaw yónnee sama bopp ci number bi. Waaye pa bi nag bosam man xaw ma not important, waaye dafa funny, dafa funny te daw te dëgg sëy yu dee xuti sëriñ bi. So konoon ma play ko fii tey bo ma ko yónnee, paa bi daf ko delete. Xaaral ma seet, because message yi dañ bëri, mënatuma xàmmee paa bi profile am. Benn paa yi sëriñ la, man xama paa bi fu mu jëlee suma number. Guys, fàtte ngeen paa bu ma leen doon wax, danaa download vidéo bi def ko YouTube. Da ngeen may wax ni paa bi yónnee ma ñetti audio, ma naan vidéo, waaw, vidéo bi danaa def YouTube, nit ñi nañ dégg vidéo bi foofu di wax na, waaw, allo soxna si, foog naa waxut soxna si rek la wax, waxutoon tur moom. Gëj naa laa dégg, xaw ma la su ma ko fàttali waxut tur de. Waa liggéey bu ma pour sa jëkkër def naa ko, xaw ma lan, danaa ko jox nit mu indi ko Dakar, something like this. Di wax, di wax, di wax. Numéro Sénégal la, mënuma xàmmee nataali, mënuma koo xàmmee because message bari, mënuma xàmmee nataali paa bi, profile picture bi mënuma koo xàmmee. So daf ma yónnee si biir noonu sax la ko yónnee. After bu ma paree mooy xam nga after si laa ko yónnee ne ko, "Oh my God, yi fa ko ma jaawale ba yooyu fa xam jigéen buy liggéey, loolu baax na si góor, parce que su may wax naan nañ bàyyi njaaloo ak toroxal jigéen, duñ ma moo tax jigéen ñi di leen liggéey. Man la Ami Xolof, man nga ko yónnee." Mu ne, "Oh, jéggal ma si la ne loolu noonu, jéggal ma, dama juum, xaw ma lan lan lan." Ba pare waa góor ñi dañuy tromper jigéen ñi, moo tax dëgg la, jigéen ñi xam nga dañuy ñëw rek di wut leen dimbale, dañ leen di tromper. Ma ne ko whatever, dañuy liggéey góor, góor toroxalul leen sax, dañ meen liggéey góor rek. So dañuy nekk ak yow rek tëb di la liggéey pour nga toog. Waaye fu ñu loolu mooy seen yaay yi wala yeneen jigéen ñi torox torox wala ñuy daw, moo tax ñu di la liggéey léegi pour bu leen ba tey foo waxee ko. It's crazy. Moom liggéey su taxawee ma nit yaa am nit. Lu tax ma lay forcer pour nga toog si ma su liggéey bi dox sax duma ko def, because man damay feel bad, feel na forcer. Soo may fóon wala nga di ma raay sax, liggéey bi la ne moo may fóon, moo may raay. Galaaj yi ñoo may fóon, ñoo may raay, du yow. Waaye liggéey jëkkër bu mu toog si man wala bu mu nekk ku baax. Nit soo bëggee xam jikkoom dëgg, bàyyi ko mu firi, nga seet lu mu def. Moo tax yéen ñuy forcer nit pour mu baax, moo ñi di nëbbu di bon, bu ko def lu bon ma ko teree def. Soo bëggee xam ne jikkoom dëgg, danga koy bàyyi mu firi, nga seet li mu bàyyi ko mu firi, na la won boppam. Waaye di forcer di liggéey ak xuloo ak xeex ak mënuma nataalam bi, xaw ma dafa wecci profile, naa dafa wecci profile bi, because profile bi xàmmee, I mean, I don't know, naa su ma ko gis, I don't know. It's fine, it's not important anyway. It's fine. Boy, maa ngi dagg vidéo bi, nekk leen si jàmm, guys, nekk ci jàmm. Ku bëgg product yi rek, maa ngi dagg vidéo bi. Thank you yéen ñi doon tapoter vidéo bi di ko dimbalee, but support vidéo bi bëriwut, moo tax ma koy dagg. Support bi bëriwut. Bi mën naa suma amee Xolof page bi dinaa log out. Mu ko dee mun a temporary tëj nii benn weer, benn la may nga ñëwaat. So weeri passé sax foog naa danga dee mën a ñëwaat nga ubbi saawum la neexee. So mën naa xam danaa génn si Ami Xolof bi nii, log ko ba pare create beneen page, because page bi dafa yàqu. Kon nit ñi koy seetaan du ñuy tapoter enough, du ñuy maye, du ñuy séddoo, te page bi dafa am lool report report bi, surtout time bu ma doon xeex Jigéen daaw daaw ci weeru koor yi waxtu wi bi Gambie boobu génnee ak groupe bi nitam ñi di maaj mbedd mi ne mu ko fa ñuy xarafal jigéen, Gambien yi di ko support ci support fu ne. Man Ami Xolof képp maa doon wax ak ñoom, ñu saaga ndey di suma bi si groupe WhatsApp bi di ko report. Bët bu set suñ xëyee ñu report ba jant so, bind email yu rëy di report lu ne ñuy wax TikTok. Seen TikTok sooy report te nga xamee sa account comme man tey nu ma xamee Ami Xolof bi, su ma bindee TikTok bind ko bind yu rëy di report page ko, kii nangam lay wax, kii nangam lay def. Xam nga duñu wax ne ñun fa promote xarafal gu de mu ne bu dee fa ne kii def bully nit ñi, kii ku bon la, kii def dee wax dee sosal nit ñi nekk ñu wax ba pare bind ko ak own profile. Waxuma sax yow nga use fake profile nga report. Fake profile nga report is not, TikTok du lay faale bu baax, waaye sa account, sa real account boo report beneen bind bind yu correct yu rëy, keneen def ko, keneen ko, keneen def ko, daf dee damage account. Xam nañ ko te ñu def loolu mel ni ay lañ sooti ko dëkk Sweden keneen ak sooti jàmme bu la ma def mu taseeg man reen and stuff ko so xarafal jigéen na ci tam di ko pro. Askan bi dañ dund métit, métit bi mooy dóor xale biñ dund mu tax ay machine soxot ba mel ni rab, dañuy soxot ba mel ni rab ñëpp bot ñu bëri fa ñu ba mel ni rab, mel ni xamuñ deret. Comme yow mu tasee gaynde mu di la lekk du la xalaatal sa dee ci xaraf sa sista bu jigéen ñu xarafal ko dee, beneen jigéen di wax ne xarafal ji baaxul, nga di ko nga rus ta jaaxle te mer te rus te xam ne sa jikko jaam ji moo tax may la jikko ju bon ku koy def ku la ko wax ngay mer. Ñi saaga ndey ci internet, xoolal nit ñi ka bon yi, xoolal nit ñi def jikko ju bon lu mel ni di pro dóor xale wala di promo xaraf, lépp lu bon lu may xeex ni saa wax fa ñuy mer, wax fa ñuy mer seen koy bopp sax ñoom seen bopp mëñ ko nangu, seen deret ji du ko nangu. Sa deret ji def seen dafa pio yaa ko c'est pour mu bon, waaye sa ji man moo ma deret jeexam ak deret keneen ba pio. So but yes, suma page boot ba mu yàqu ba pare duy support moo tax. So léegi li ma bëgg a def sax mooy dama ko bëgg totally. Su ngeen gisee mu tëj ne loolu la ma hubbi Ami Xolof commencé from scratch. Waaw, seet naka la loolu laa xaw ma nag kañ laa naa ma ko ma xalaataay yëpp def ko, waaye mën naa ko tey because su ma tëj ko ba tey ma ñëwaat su ma buggee. Loolu laa bëgg a def. But yeah, su ma ubbee beneen xam naa danañ ko yàq because nit ñu bëri duñ la wax yu baax fañ taan seen yaram wee dee, duñ la tapote, jaralu leen tapote, jaralu leen maye xaalis, jaralu leen am ci yow. Waxi laa yi, waxi kaa yi, waxi problème moo leen di jaral xaalis kontaan kër comment yu baax, kontaan loo love you sa liggéey na nangam. TikTok foog ne lu baax ngay def, maye gaynde, maye gift yu bëri, TikTok di ci am xaalis di la dimbale, ñu ab sa page bi di la fay weer, TikTok di leen dimbale because ya ñu ngi am xaalis. Soo ubbiwaatee beneen di same, xam naa ne nit ñi duñ support because bu guñ real bu may wax fukk bu ne ci askan bi benn moo ko bëgg a déglu ci fukk benn. Man su ma wax fukk bu ne askan benn moo ko bëgg a déglu, ñaar fukk bu ne benn. Am telling you this, moo genuine li bëgg a dégg li may, ndax li may wax du pour jikkoy ku dund métit te bëggut ku dund métiti dóor xale, xas xale, métit xale, including xale ñàkk a jàng ak yeneen ak yeneen, but even dóor bee xas bi moom kese rek, including sa ndey dund bon, including poverty ak yeneen ak yeneen yi ñun ñu bëri ñu dund. Ku dund loolu develop coping mechanism boo xam ne coping, sa coping mechanism moo xam nga can't English word, sa coping method bi nga develop mooy sa ennemi. Maanaam ngay develop yenn jikko ne jikko yooyu moo lay dimbali nga mën a dund ci askan bu bon bii. Ba pare jikko yi ngay dund boo neexoon ci askan bu baax sax bi nga loolu, jikko bi ngay xamee su boobaa mooy jikko gaaw a mer, jikkoy rëy, jikkoy bugg lu bon, miin lu bon, doo ko xaar ko miin nga ko, jikkoy bugg lu neex lu yomb, jikkoy dëgg ko wax te keneen du ko wax. Xam nga ñun moom loolu ba nekkee xale dëkku ne rek lay dóor, xas la, tocc la. Ñun ñu bëri luñ dund also fañ lay jàngal ne dëgg doo ko wax, boo ko wax dee. Te man su may fen ngay ànd ak suma xam nga ñun ñu bëri loolu lañ magee kër yi fu ne boo gis xam ne du dëgg ngay so nga dee. Kër yu bëri, kër yu bëri, kër yi def loolu moo ëpp fuuf kër yi ko. Xale buy wax dëgg wala gis dëgg wax ko, ñu ne ko ngaa sañ, ngaa yabaate, nga mën a fen. Jël xale bi nag suñuy dañuy def loo xam ne jaaduwul, ñu dugal bi jàngal ko ak naafeq ak soxot ak bon ak ba mastaloon, muy góor wala jigéen. Xale boo xam ne nangu taxaa ci wujje bi di toroxal sa wujji yaay wala di ko jëw wala di toroxal doomam yi wala këri famille yu bëri feer yooyu nga xam ne ñun ñu bëri fa lañ Amee jikko yi. Su xale bi bokk ci jikko yooyu, fañ koy wax xale bi fa bon, fa yabaate. Yaay ji sax fa koy mere lu ci bëri. Yeneen xale yi nga xam ne ñoo koy fenal wala ñoom ñooy ànd ak moom ci jikko ji di defante ak ñeneen nit ñi, yeneen xale yooyu la yaay ji di gën a apprécier lu ci bëri. Bu dee sa yaay lay yar wala ku lay yar ku ne tey defanteeg nit ñi, du bugg xale bi nga xam ne bokkul si jikko yooyu, xamewul jikko yooyu. Soo ko buggee fen loo du nangu. Xale bu baax te innocent te du sonnal nit ñi. Te xale bi sax loolu dafay jafe pour mu mel noonu naturel. Ki yow mi koy yar, li ngay def lay def. Xale duy def li nga ko wax, yow li ngay def lay def. Soo su gisee ak di defante sa wujj yeeg sa wujj peccargo yeeg doom baay yeeg doomi ndey yeeg gor yeeg kër yu jaxasoo yu bëri jëw ak defante ni magee ci ba pare bëri wala di loo feek fañ juboo te jubóowuñ, feek fañ buggante buggantewuñ, fuñ toll gi jëwante kanam xale yi. Xale bi di min di dégg jëw yoo pare su génnee, su ndee si biir dégg jëw yi moo toog moo yaayam wala moo ki koy yar di jëw jëw, su génnee gis la ne tata nanga, loolu yëpp yàqal nga xale bi. Another story. So yooyu yëpp moo ñun niñ mel nii. Moo tax dëgg boo koy wax nit ñi mer, miinuñ wax dëgg, miinuñ dégg kuy wax dëgg ci jàmm, miinuñ ko. Fañ nit bi muur bi du tocc xeex mooy ennemi. Moo tax booy torox poteel la may la ay gaynde ne la "I love you", du wax jàmm pour xam jàmm sa bi yàqu. Surtout xam ne fa dëggu àndut ak faral ak faral. Man suma wax ji duy faral kenn, faraluma góor, faraluma jigéen, faraluma nobody. Man just may xool issue bi rek di dem si di xuus si digg bi. Bugguñ loolu tam. Sooy wax dëgg sax nga faral benn côté, féetal ak jigéen ñi wala nga féetoo góor ñi. Te defe ne bul wax dëgg ci ay dóor xale. Xale nag mooy number one lu askan bi bañ nga wax. Su leen sàmm ngay maa ngi dagg vidéo bi. Ngeen gisee ne page bi tëj naa ko, xam leen ne man maa tëj, kenn tëju. Ok, jàmm bye, nekk leen si jàmm. Ku bëgg suma produit yi rek ngeen bind ma numéro banque si kaw. Ok, see ya, thank you, jërë ngeen jëf ñi doon tàpp. Oh my God, nekkul di ma alaama lii bi sax.